تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi bàyyi xel groupe communication UCAB FM, UCAB TV, ñu ngi leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dikkaat ak yéen ci seen naafilaay bés bi. Ñu nekk ci guddi fukkeel ga ak juróom benn. Ku ci julli ñaari raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng iza zulzilati 10 yoon. Kon guddik fukkeel ga ak juróom benn sopp nan ku ci julli ñaari raka, raka bu ci ne ginnaaw fatiha mu teg ca iza zulzilatil ardu ba mu jeex, 10 yoon la koy jàng. Képp koo xam ne taxawee nga julli googu, des na ko jéggal ay bàkkaaram, dees na ko ci bindal itam tuyaaba ju bari, dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, dees na ko wuññil ay njàqareem, dees na ko muccal ci ayu àdduna ak alaaxira, te bu faatoo dees na ko boole ci xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, koor a ngi noonu, jullee ngi noonu, suñ boroom moo nu ko sant ñu koy taxawee. Yal na Yàlla nangul ñu ko, Yàlla jéggal ñu, defal ñu tawfiix bi barakati Muhammad sallallahu taala wa sallam, barakati shahru ramadan al mubarak. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.